أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur Boroom, nu ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal. Ginnaaw loolu, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suuratu Ar-Ra'd. Ci kàttanu Borom bi, ñu jël tey ñeenti aaya, muy aaya 10, aaya 11, aaya 12, aaya 13. Ñeenti aaya yi nekk sunu kanam, sunu Borom subhaanahu wa taala la mu ci jàngal mooy juróomi mbir. Yooyu ba ca jiitu mooy siatu ilmillahi taala, ne Yàlla xam-xamam dafa yaatu, ndax moom Borom bi mooy ki réerewul dara, moo sàkk lépp, moo xam lépp, moo moom lépp. Xam-xamam amul fu mu tàmbalee, kenn xamu ko, amul fu mu jeexee. Xaaliqu kulli shay, lépp moom moo ko bind. Wallahu yaalamu wa antum laa taalamun, Yàlla mooy ki xam, yéen xamu leen. Lu tax yéen, wa maa utitum min al ilmi illa qalil, lu ngeen am ci xam-xam lu néew la, lu tuuti la. Yàlla mu ne yaalamuna zahiran min al xayaati dunia wa hum anil axirati gafilun. Li ngeen xam rek mooy mbirum àdduna, te àdduna bi ngeen xam sax tuuti ngeen ci xam, espace bu ndaw la. Da ngay gis ci wàllu médecine, kii moom benn boroom xam-xam la boo xam ne wàllu deret rek la xam, kii bëñ rek la xam, kii nopp rek la xam, kii yax la xam, kii kenn ku nekk am luñ la jox. Nga ñëw fekk ñi ay xeer lañ jàng, nga ñëw fekk ñi ñu ngi jàng mbirum géej, nga ñëw fekk ñi ñu ngi jàng mbirum suuf. Waaye ku dajale lépp def ci poosam, loolu yaakaar naa gisatuñ ko tey. Waaw, ku dajale lépp. Ndeysaan, fekk nañ benn waaye muy tafsir, waa ji ne ko: "Man dey am laaj bu ma la bëgg a laaj." Mu ne ko: "Bismillah." Mu ne ko: "Saako fariñ ñaata kilo la?" Kooku moom loolu mooy problème moom. Saako fariñ bu ñu ko jàmbee ñaata kilo lay doon? Mu ne ko: "Suba ñu daje si, incha Allah, naa ko." Bu mu génnee pare daal, su mu dem ci borom boulangerie, mu ne ko: "Waa yow, ñaata at ngay liggéey?" Mu ne ko: "Ah, lii day ci laa judd." Mu ne ko: "Maîtriser nga ko?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Saako fariñ bi ñaata kilo la?" Waa ji daal koy wax. Mu ñëw def daal si suba si ba muy jeexal, mu ne: "Ana ki laajte woon démb mbirum mburu bi?" Mu ne: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Temps la." Mu ne ko: "Tax tontu woo woon démb?" Mu ne ko: "Yàlla dafa waxoon: fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Dem leen ngeen laaj ñi xam. Maa dem ma laaj, wax nañ ma ko, naa." Kooku loolu la xam. Kenn xamul lépp, kenn xamul lépp. Yàlla dong la xam-xamam yaatu, mu peeg lépp, moom lépp, xam lépp. Yàlla kese la, amul keneen. Ñaareel bi mooy alxirs wal jaza wal jalawaza liman yastaxdimuhum li xifsihi min amrillahi taala. Suñ Borom dafa am ay malaaka yoo xam ne moom daf leen a sàkk, tàggat leen. Malaaka yooyu noonuy wattu ba lu bon duñu dal, jinne yi duñ ñu lor, seytaane yi duñ ñu lor. Waaye lu jógee ci Yàlla tabaraka wa taala nag, ñoom malaaka yooyu mënuñ ci dara. Li leen Yàlla di jox mission yépp, ñuy wattu ak a garder Bis bu mbir jógee ci Yàlla tabaraka wa taala, jalla jalaalu wa azza kamaalu, malaaka yooyu munuñ ci dara, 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 dara. Loolu dafay am, kenn munu ci dara, ndax ci Yàlla la bàyyi ko. Waaye nag ñu bàyyi xel ne doomu aadama, Yàlla da kaa boole ay malaayika, te loolu lu rëy lañ ci war a jàngate. Tey bu njiitum réew mi jëloon ñaari gendarme boole koog yow, boo toogee ki nekk ndeyjoor loxo gauche, ki nekk loxo càmmoñ, booy dox ki nekk ci kanam, ki nekk ci ginnaaw, boo tëddee kii ci tànk yi, kii ci bopp bi, mu ne gardel leen ma waa ji, lu mu def rek wax leen ma ko. Lan nu ngeen ko gisee? Kan moo may tontu boobu? Ah, dañuy normal de, waa jooju day normal de, wala day def lu ko neex? Ah, surtout nag mu ne la waa ji daal un mois rek ngeen ma koy xoolal quoi, dama ko bëgg a defal CV, dama ko bëgg a fal benn poste, xoolal leen ma. Allahu akbar. Ah, walaay dinañ gën a gis ku jub malaayika, dinañ gis nit koo xam ne mooy gën a jub malaayika. Wala allahu akbar. Ah, xam naa malaaka yo gendarme yi dinañ jël si président yi ne ko yow boole woo ñu ak nit kii moo gën ci àdduna bi. Waaye léegi nag buur bu toll na Yàlla boole la ak ñaari malaayika ngay jalgati, faale woo leen, lu neex nga def, amoo sax yëgukaay ne yow am nga ñaari malaaka yu lay wat. Ñetteel mooy taqrir aqidatu anna li kulli fardin malaika, gis nga, yataaqabuuna alayhi billeyli wannahaar, minhum alkiram alkatibuun wa minhum alxafaza lil insan min alshayatini waljinni waljanni. Nee na aaya yi ñuy jàng tey dafay saxal ne doomu aadama boo gis am na malaaka yu koy wat yoo xam ne dañuy remplaçante. Borom xam-xam yaa ngi wax ne ci julli suba la ñuy remplaçante, te ci jàkka ji la ñuy ñëw, ci jàkka ji. Moo tax doomu aadama war a farataal julli fajar. Yataaqabuuna minkum, dañuy remplaçante guddi ak bëccëg, mooy guddi ak bëccëg la ñuy ñëw di remplaçante. Mu ne minhum, bokk na ci malaaka yooyu, alkiram alkatibuun, ñooñu Yàlla di wax ne kiraaman, ñoom ñaar ñu ngi tudd Raqib ak Atid. Malaaka yi am na ci ñoo xam ne jàngale nañ seeni tur. Am na ñaar ñu nekk bàmmeel, am na ñaar ñuy wattuwaate, am na kuy wattu safara, am na kuy wattu aljanna, am na ñu nekk biir safara di mbugalaate, am na malaaka buy yor taw bi, am na malaaka bu Yàlla jox ruu yi, am na malaaka bu Yàlla jox kàddoom, kooku mooy Jibril. Ki Yàlla dénk aljanna mu yor caabi bunt bi mooy Ridwaan, ki ñu jox safara mooy Maalik. Ñaar ñi nekk ci bàmmeel yi mooy Munkar ak Nakiir. Ñaar ñi nekk ci mbagg yi mooy Raqib ak Atid. Am na Mikaayil, am na Asrafil, am na xamalatul arsh, am na Zabaniya. Yooyu ñaata lañ? 19 lañ. Ñoo nekk biir safara, ñooy mbugalaate. Alayha 19 wa ma jaalna ashaaba annaari illa malaika. Ixwaan yi, malaaka yooyu am na ci ñuy wattu doomu aadama. Pour lan? Yàlla wattu ko ci seytaane yi ak jinne yi, ndax ñoom seytaane day lor doomu aadama. Moo tax ñu ne la booy simmeeku waxal bismillah. Loolu mooy défendre, mooy baare diggante bëtu jinne yi ak sa yaram. Booy simmeeku di tëdd, wala ngay simmeeku di sang, wala nga dugg ci toilette, ñu ne la waxal bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al-xubuthi.
Loolu mooy lay musal ci seytaane yi nga xam ne ci biir duus yi lañ nekk. Sooy lekk ñu ne la waxal bismillah. Amul looy def lu dul am na azkar buñ la wax nga def pour benn li ngay def am barke, waaye ñaareel bi pour Yàlla musal la ci seytaane yi jinne yi. Ñeenteel mooy bayaan sunnata anna ni'ma la tazulu illa bil maasiya, illa bil maasi. Yàlla dafa am benn règle bu mu tëral, aw doxalinam boo xam ne moo ngi suñu kaw, benn yar la. Képp koo xam ne Yàlla daf laa may xéewal, ngay mooy Yàlla, xéewal gi Yàlla da koy jël. Képp kuy mooy Yàlla, Yàlla dafa la xéewal, Yàlla dina nangu li mu la may, ndax mooy Yàlla dafay dindi xéewal. Suñ nee xéewal nag, ñu bari ci ñun mën nañoo jàpp ne xéewal googu lan la? Alal. Mën na bañ a nekk alal, mën na nekk wér-gu-yaram, mën na nekk jàmm joo am, mën na nekk temps, mën na nekk en tout cas lépp lu doomu aadama am di mooy Yàlla, loolu léegi Yàlla dindi ko ci moom, léegi Yàlla nangu ko, ndax mooy Yàlla dafay yàq. Gis ngeen suuf si, bi ñu fi mooyee Yàlla la yàqu. Garab gu weex amul woon de, garab yëpp dañoo neexoon, garab gu forox amul woon, dara amul woon. Bi doomu aadama moyee Yàlla ci kaw suuf si la suuf si yàqu. Mooy Yàlla dafay yàq environnement. Loolu tax Yàlla mu ne wala tufsidu fil ardi baada. Gis nga lan ngeen jàpp ne mooy wala tufsidu fil ard? Mooy di ci def ay mbalit, déedéet. Di ci sotti ay sobe, déedéet. Suuf li koy yàq mooy Yàlla, mooy bàkkaar. Bàkkaar dafay yàq suuf. Juróomeel mooy istihbaab, bëgg nañ, sopp nañ, sharia jàngale na, yoonal na qawlu subhaana man yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min xifati. Wér na jóge ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay yeneen langage, yeneen riwaaya, ñu ne boo déggee asamaan di dënu, waxal ñaan bi. Boo déggee asamaan di dënu, kañ la asamaan di dënu? Buy taw, muy taw wala muy waaja taw, mu xiin, asamaan di dënu. Soo déggee muy dënu nag, dafa am lu la diine jàngal ne loolu ngay wax. Moo tax gis nga lislaam, li kulli maqaamin maqaal, place bu nekk dafa am lu ñuy wax ci lislaam, place bu nekk dafa am lu islaam jàngale. Tey rek la loolu réer ba jullit ñi sànk. Waaye ñu bëri sax bu ñu leen di wax def leen azkar, azkar, dañuy jàpp ne dañoo war a toog rek naan astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah. Su Yàlla naan wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, ñooñu di wax astaghfirullah ci lañ bokk, ñooñu di wax subhanallah ci lañ bokk, ñooñu di wax alhamdulillah ci lañ bokk, ñooñu di wax laa ilaha illallah ci lañ bokk. Waaye ñi gën a rëy mooy ñi nga xam ne dañuy def azkar yi ci place bu nekk. Bu ñuy génn seen kër, bu ñuy dugg seen kër, bu ñuy dugg toilette, bu ñuy génn, bu ñuy sol dàll, bu ñuy sol yére, bu ñuy yéeg ci oto, bu ñuy lekk, bu ñuy naan, bu ñu toogee bay jóg, lépp lu ñuy def dañuy def azkar tout. Bu ñu nelawee, bu ñuy wëlbatee di changer position, maanaam loolu mooy tuddkatu Yàlla dëgg la, ndax kooku dara du ko réer, sunna yëpp ngeeg moom, lu nekk rek am na lu muy wax. Su déggee ginaar sax, su déggee mbaam ŋaax, am na lu muy wax, lépp la respecté. Ñooñu ñooy tuddkatu Yàlla yu mag yi, ñooñu la dara du raw ci sunna. Al imam Albani rahimahullah, ndeysaan, benn bis dafa ànd ak benn taalibe bi rek, taalibe bi ne ko: "Sëriñ bi, adduna bi de tey yaa fi raw, yow yaay nangam, yaay ponkal mi, yaay ngand mi, tey bu doon du yow nit ñi alku, Yaa ñu seggal xadiis yi, yaa ko rek. Sëriñ bi ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dafa am sunna boo xam ne boobu ba léegi maa ngi ñaan Yàlla ma dund ko, dund bu ma ko woon, mais tey Yàlla may na ma possibilité ma dund. Mu ne ko ban sunna la? Sëriñ bi daal di tudd su koy xëpp ci gémmiñ gi. Mu ne ko lii nag? Ne ko yonente bi nee na bu ngeen gisee kuy tàggaate na ngeen ko xëpp suuf ci gémmiñ gi. Yonente bi moo ma ko wax, ma def ko. Gis nga mbokk yi, kon tey ci tënk bu gàtt lii moo war a nekk tey suñu das. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu dëgëral sunu làmmiñ ba duñu tarxiis. Ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaye yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظون من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Jazakumullahu xayran. Yàlla fayal ñu. Mbokk yi, ma zaala siyaaq fi zikri jalalillahi wa azami qudratihi wa saati ilmihi. Aaya yi dañu jàngal, dañu fàttali màggaayu Yàlla subhanahu wa taala ak kàttanam bu rëy ak xam-xamam bu yaatu. Loolu lañu aaya yi di jàngal. Mu ne sawaa'un moo yem na minkum ci yéen man koo xam ne asarra dafa nëbb alqawla wax wa man jahara bi, ku mu neex waxal ci kaw, ku mu neex waxal naa. Yàlla nee na dara nëbbuwuma. Wallahi sawaa'un minkum, ku mu neex ci yéen na wax ndànk, wala ku mu neex na wax ci kaw, lépp la Yàlla xam, amul nëbb ci moom. Moo tax mu ne sawaa'un yem na minkum ci yéen man koo xam ne asarra dafa nëbb. Lan la nëbb? Alqawla wax, mu wax ndànk, moo xam li mu wax baax na wala dafa bon, Yàlla xam na. Wa man jahara bihi, ku mu neex mu wax ci kaw yuuxu waxam lu bon wala mu wax lu baax, Yàlla xam na. Yàlla dara nëbbu, lépp xam na. Alimun bi zaati sudur wa huwa maakum aynama kuntum maa yakunu min najwa salaasa illa huwa. Yàlla nee na ñaari nit bu ñuy déeyoo ñetteel naa leen.
Wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen nekk rek Yàlla dina maa ngi foofu. Léegi nag yenn saa yi soo déggee wax jooju ñu ne foo nekk Yàllaa ngi fa, loolu dafa laaj benn déggin. Lan dafa nekkee nan ci xam-xamam ak kàttanam ak dooleem, loolu la fa nekkee. Waaye jëmm moom Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaalu fu mu nekk moo ngi arsh. Moo tax mu ne arrahmanu ala al arsh istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Loolu neex naa dégg de. Président de la république wala roi fan lay nekk? Palais. Mais pouvoir am day dem ba frontière u dëkk ba. Boo fa defee dara rek léegi doole roi bi fekk la fa, wala doole président bi fekk la, wala génn leen léegi ngeen baare dale bi ngeen ne da ngeen di marche, léegi Macky Sall fekk leen fi ndulli leen. Est-ce que moom moo ñëwal boppam? Mais information yi mooy départ, dañ koy yëg rek, renseignement généraux dañ koy wax léegi commissaire, commissaire wax ko préfet parce que moo ko fi toogal, préfet wax l'intérieur, intérieur dem jàllale mbir mu ne ko ndulli leen waay, dañ fa jóge na gaaw kaay affaire bi daal dem te mu nga. Allahu akbar. Suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu ne wa man huwa, yemul rek ci kuy wax ndànk xam na ko, kuy wax ci kaw xam na ko, ku nëbb xam na ko, ku feeñal xam na ko. Waaye mu ne wa man huwa mustaxfin bil leyli wa saaribun bin nahaar, ku nëbb guddi sax di dem xam naa ko, ku jaar diggu njolloor bëccëg xam naa ko. Kon lan moo ko nëbb? Boo amee buur bu mel nii nag, yow war ngaa bàyyi xel sa bopp, waroo war a bàyyi xel sa bopp, ndax yow la neex rek nga def. Déedéet. Wa man huwa, ak képp koo xam ne mustaxfin bil layli, day nëbbatu guddi, wa saaribun nahaar, ak ku ne feng bëccëg di dox di njolloor, waaw naan maa ngi nii de, nëbbatuwuma kenn. Ne Abu Zarr al Ghafaari dafa ba muy dugg ci lislaam dafa tuub, kenn fekkewu ko. Yonent bi ne ko comme nag heure bi Màkka wóorul, génnal Màkka nga dem, kenn yëgu la. Mu ne ko déedéet. Yonent bi ne ko lu xew? Mu ne ko booy tabax fondement bëgg mu dëgër, foog nga teg ñetti brique. Booy gas ngay tabax di teg fondement, boo tegee benn brique baaxul, boo tegee benn ñaar benn baaxul, ñaar, foog nga teg ñett. Ah, mu ne ko foog ma teg ñetti brique. Yonent bi ne ko loolu lu ci loolu? Mu ne ko di nga ko xam. Mu bàyyi ba bëccëg 2 heures, kaaba gi yéeféer yépp a ngi toog, ñépp a ngi ses toog ci tànk keppaar yi ndax dafa tàng. Ñu gis ko dafa njooloon ngand ci kaw, ñu naan waaw njool bi moom mooy kan? Kii di étranger la, kii di dëkku fi. Muy diri ay yéreem jëm kaaba gi. Mu yegg si ba ci buntu kaaba gi, mu langaamu ci ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rek waa Màkka génn, ñu jàpp ko dóor ko ba yaram bi yëpp di naaj. Abbas moo daw ñëw ne innahu rajulun min Xifaar. Kii xam ngeen ki ngeen di dóor? Ñu ne déedéet. Mu ne kii Xifaar la dëkk de, te xam ngeen waa Xifaar ñoo gën a ñàng ci àdduna bi. Bu ngeen di tukki yéen waa Màkka foofu ngeen di jaar, su ngeen ko ree dootu leen tukki. Ñu ne ah, xamuñu ko woon, ñu bàyyi ko. Ndeysaan gaa yi daal di koy yem, ñu indi ko ci yonent bi, yaram baa ngi naaj. Yonent bi ne ko waxoon naa la nga génn Màkk, nga dem ndànk, kenn du la yëg. Mu ne ko waxoon naa la man tamit kuy teg fondement ñetti brique ngay teg, foog ñu dóor ma ñetti yoon may doog a dem. Mu ñëwaat deuxième jour ñu dóor ko, mu ñëwaat troisième jour ñu dóoraat ko. Léegi yonent bi ne ko mën na ñett nag. Mu ne ko waa léegi mën naa dem. Mu ne ko ñaanal ma, mu tàllal la yonent bi loxoom, yonent bi ñaanal ko, mu dem Xifaar, mu daawa leen. Moom kenn moom la Yàlla may ci saxaaba yi, mu dem mission, mu réussir lépp, mu tuubloo waa dëkk bi ñëpp, kenn desut. Keroog ba mu leen buubee di leen indi ci yonent bi, yonent bi da leen xool nit ñi bëree ak pënd bi ni mu bëree, poussière bi. Yonent bi mu ne xifaarun xafara lahumullah.
Waa Gifaar a ngi ne la ñoom ñëpp Yàlla baal na leen. Kan moo def loolu? Abu Zar al-Xifaari radiyallahu anhu wa arda. Kon képp kuy nëbbatu, da ngay dox ci kaw wala da ngay wax ci kaw wala guddi ngay dem wala bëccëg ngay dem, Yàlla xam na ko. Lu ko waral? Mu ne lahu, moom Yàlla am na mu aqibaat ñuy remplaçante min bayni yadayhi, ñu nekk ci kanam. Mën ngaa firi loolu nga ne Yàlla moom moom loolu, wala nga ne lahu, doomu aadama bi am na mu aqibaat ñuy remplaçante ci moom. Ñaari aaya, aaya bi noo ko firee, lahu bi mën na dem ci Yàlla, mën na dem ci nit. Mu aqibaat ñoo xam ne dañuy wuutante. Waaw, su la ñuy remplacer, su ñuy ñëwee garde la ba seen heure jot, ndeysaan, ñu dem, mais bala ñuy dem ñaar ñi dañuy ñëw. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ suñ ñëwee ci jàkk ji fekk ñuy julli suba ñu dem, bu ñëwee ngoon fekk ñuy julli tàkkusaan ñu dem. Yàlla mu ne leen naka ngeen gise sama jaam ñi? Ñu ne bi ñu ñëwee dañ leen fekk ñuy julli, bi ñuy ñëwaat, bi ñuy ñibbi dañ leen fekk ñuy julli. Ñi ñëwoon dañ laa fekk suba gi ngay julli, ah, bu ñuy dem tàkkusaan ñi ñëw dañ laa fekk ngay julli tàkkusaan. Moo tax ñu ne dañuy remplaçante. Ñoom lan mooy seen mission ci yow? Lu tax ñu lay garder? Yàlla moo leen ko sant. Benn, loo def dañ koy bind. Ñaareel, dañ lay wax ci mbirum jinne yi ak seytaane yi. Yàlla mu ne min bayni yadayhi wa min xalfihi, booy dox ñaar ñi ngi ci kanam, boo toogee kii mu ngi ndeyjoor, kii càmmoñ, boo tëddee kii mu ngi ci bopp bi, kii ci tànk yi. Ci kanam ak ci ginnaaw la ñuy nekk di la gaar, kee ngi fii, kee ngi fii. Moo tax yowmal qiyaama su doomu aadama teewee ci kanamu Yàlla, Yàlla di ko wax: yow ak yi ma la may ak li ma la defal, ma sàkk la, def la doomu aadama, def la mbindee, defal la ay xéewal. Yow doomu aadama nga may may, nga may moy man te may sa borom. Doomu aadama mu ne Yàlla moyu ma la, lan laa def? Yàlla mu ne amu day weet, xaaral ma indi ay seede. Mu ne kenn du ma seede ku dul sama bopp. Waaw, boo fi indee ay seede, seede yi yow lañ lay faral, yow la ñuy faral ndax dañ laa ragal. Yàlla mu ne kon doomu aadama yow yaay seede sa bopp. Mu ne waaw, d'accord naa, man maay seede sama bopp. Allahu akbar. Dafa yaakaaroon ne jamono yooyu su waxee maay seede sama bopp rek Yàlla bàyyi ko. Mu ne waaw, man ma daan julli yeewu fajar, waaye yow naa fi la, waaw, jàkka julli, waaw, toog def sama askar, jàng alquran, waaye yow man waaye ma war bay bëgg a dee, waaye déedéet, deewul loon de. Al yawma naxtimu ala afwaahihim. Yàlla ne ràpp gémmiñ gi, ràpp tëj. Allahu akbar rek bët ne ana lil xaraami nazartu, li araamoon man Yàlla maa ko doon xool, maa ngi nii. Li nga tere woon mu araam, man mi maa ko doon xool. Nopp ne ana lil xaraami sami'tu, li araamoon maa ko doon déglu. Loxo ne ana lil xaraami lamastu, li araamoon maa ko doon laal. Tànk ne ana lil xaraami masaytu, fi araamoon man mi maa ko doon dem. Aa rek gémmiñ ne ana lil xaraami akaltu, li araamoon maa ko doon lekk. Malaaka bu nekk ndeyjoor ne ana shahadtu, fekke woon naa ko. Malaaka bi nekk càmmoñ mu ne ana katabtu, maa ko doon bind. Yàlla mu ne laqad araftu wa shatartu, xamoon naa ko de, waaye dama ko nëbboon, maa ko gën a xam yëpp, waaye dama ko nëbb. Waaye al yawma, tey fii, laqad ishtadda ghadabi ala man qalla hayaa'uhu alayya. Képp koo xam ne bi nga nekkee ci àdduna danga maa ñàkke woon kersa man Yàlla, nga ragal nit ñi, yastaxfuna min annaas wala yastaxfuna min Allahi wa huwa, ngay nëbbatu nit ñi, man Yàlla nga ñàkke ma kersa. Parce que fépp foo nekk di nëbbatu di def lu bon, jàpp nga ne kenn gisu la, nit ñi gis ñu la, waaye am na ku lay gis. Kan la? Benn paa da doon sàcc, métier ñëpp sàcc la. Mu am doom, mu yóbbu ko daara, xale bi dem jàng diina ba jeexal, ñëw ñibbisi, waaye xamul papaam lu muy liggéey. Benn bis rek papa ji ne ko waaw, comme léegi ñëw nga nag, Te man daanaka léegi amatuma doole. Sama mango yi may jaay, xam nga dafa diis. Dañuy ànd nga may dimbali yenu saaku yi. Mu ne ko nañ dem. Paa bi day bàyyi ba guddi rek mu ñëw ci tooli jàmbur yi. Lu nit ñi bay rek mu dagg ko ci guddi gi def ci ay saakam. Su xëyee suba jaay, muy gëmloo nit ñi ne dafa am ay tool. Xale bi gis paa bi ñëw di xool yërnu geste yi muy def. Taxawal fi, taxawal fi, soo gisee kuy ñëw rek nga woo ma. Xale bi waaw, kon sama papa day sàcc. Taxawal fii, soo gisee kuy ñëw nga woo ma. Xale bi taxaw, paa bi yéeg di commencé di dagg di dagg ba càgg ma, papa tey nga dee, am nga ku la gis. Papa ji jóge ci kaw rek mu taw ñëw, mu ne kan la, kan la ñu gis, kan waaw fi kenn. Mu ne ko Yàlla mi ngi lay gis rek guddi. Mu ne ko alam ya'lam bi anna Allah, alam ya'lam bi anna Allah, xanaa yëgoo ne Yàlla mi ngi lay gis. Lépp papa ji daal di toogaat. Mu jël xale bi mu taf ci dënn bi, mu jooy, mu jooy, mu jël saako yëpp yi mu soloon mu sotti ko, mu daal di tuub bàyyi sàcc. Doomu aadama foo nekk rek yëgal ne Yàlla mi ngi lay gis. Bul wax mu inni xalawtu, wéet na, waaye waxal alayya raqib, am na ku may contrôler, am na ku lay contrôler, am na ku la gis. Wax naa sànq ne malaaka yi Yàlla booleel ni, bu fekkoon ne njiitu réew mi moo ñu booleeg ñaari gendarme wala ñaari policier wala ñaari garde, mu ne xoolal leen ma waa ji rek 2 mois wala un mois, xoolal leen ma. Bu njëkk ba président yi fi nekkoon laa wax, bu njëkk ba, waxuma président yi, balaa ñuy fal nit dañuy xool, dañuy xool ci CV, yow yaay kan, foo juddoo, foo jàngee, foo toll, lan mooy sa jikko, lan mooy sa lépp, ñu xool ko. Moo tax président yi passé yi ñaar, Senghor ak ñoom Abdou Diouf, faluñu woon como, ay borom xam-xam lañ doon fal, ay technocrate. Mais ñu mujj ñëw ñi, xam ngeen ay ministre poto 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 poto, CV zéro, axlaaq zéro, jikko zéro, xam-xam dara, mooy ñu bees ñii. Nit suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg nga jub, Yàlla dafa bëgg ñu jub, Yàlla dafa bëgg ñu baax. Su Yàlla waxee boole naa leen ak ñaar ñu leen di garde, loo ci war a dégg? Du lu ma neex ma def, du fu ma neex dem, fu ma neex yendu, fu ma neex fanaan, déedéet. Yàlla nee na boole naa la ak ñaar. Tey ji buñ la boole woon ak ñaari police yooyu rek ñuy taxaw sa buntu kër wala ñuy taxaw sa buntu néeg, même boo duggee ci douche bi sax ñëw taxaw ci buntu bi ñu déglu, wallahi di ko def normal. Soo waroon def rek rek ndànk ngay def ndànk ndax gars yi duñ ko dégg wala ndax da naan nit ñi waaye ñaar ñii samay morom lañ nag, su ma defee fii nii ñu génnee dañ may kii, kon naa leen nag voilà. Kon nag tey ñoo normal, tey ñoo jub. Buur bu toll na Yàlla boole ñoo ay malaayika pour nuy wattu fu ñu dem ñu ànd ak ñun di remplaçante, yata'aqabu fiikum. Borom bi nee na yaxfazunahu, gis nga dañ koy wattu min amrillahi, ci ndigalal Yàlla, ndax seytaane yi, jinne yi ak jul bon li du la laal. Sunu borom ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yugayiru, du changé, ma bi qawmin, la nekk ci ay nit, hatta yugayiru ma bi anfusihim, lu ñu changé seen bopp. Peuple bu yaafuus torox alku, Yàlla du wàcc kaw asamaan ñëw di leen xeexal mukk. Waaw, bu ñu bëggee mel ni américains yi mel, wala ni anglais yi mel, wala français yi, wala ñëpp am doole, wala riche am doole, du Yàlla mooy ñëw fii di ñu tabaxal ay guide. Ñun ñooy summeeku Futteeku liggéey suñu réew. Waaye ñun jamono yi ñuy waa Russie di tabax ay château nucléaire, ñun ñi ngi tabax ay stade, ñi ngi formé ay mbër, ñi ngi formé ay càkkaaba, ñi ngi formé ay simbkat, ay gaynde, ñoo ngi formé ay taaxuraankat ak ay théâtre kat. C'est le grand théâtre man, c'est le grand càkkaaba. Ñeneen ñoom ñoo ngi gis nga moo gis xool ah mbër bu daan mu ngi noonu, gis nga mi ngi nii, mi ngi Yàlla lu def, mi ngi nii leer nañ. Xoolal depuis 2 heures ñu yendu ci stade lu ñuy def bëre. Est-ce que Russie am na bëre? Amérique am na bëre? Ñu toog di ñu nax rek bëre ay stade, ah ay lan arène, ay lan, loolu rek la ñuy tabaxal. Loolu kese. Loolu ba soo ñëwee ci école yi nga fekk xale yi di toog ci ay lan, ci ay mool ak ay gutt.
Ay basan.
La ilaha illallah, ay gutt. Su benn xale bëggee bind naan benn xale kaay sëgg ba bind ba pare nga sëgg nga bind.
Allahu akbar.
Réew mu mel noonu danañ def. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru. Changement bi ngeen dégg, changement, changement, nit ñi ñooy jéem a changé, liggéey, jàng, ut xam-xam, parce que xam-xam moo yor àdduna bi tey. Mais réew moo xam ne sa waay gars yi sax xam nañ bu ñu meree ñu jox leen ceeb, wàññi mburu ñaar dërëm, ñëpp normal. Dëkk bi ñaan ne wàññi nañ ceeb bi, yëg nga ne wàññi nañ ceeb, waaw, wàññi nañ ci 3 dërëm. Gars yi kontaan, la ilaha illallah, wàññi nañ mburu mi ñaar dërëm, ñëpp kontaan. Mburu mi bu ñu yokkee mburu rek ngeen mer, bu ñu wàññi maaxala benn waaye ngeen xam ngeen lu tax Sénégal bëgg mburu, ñu ne ah, ñu ne dañ leen koo ferale, ñuy fer mburu la ñuy indi sëriñ bi ñaar ñëpp bëgg mburu, mburu bu buur yi gerewe andi de mburu wala ñaamannoɓe lacciri pina ina mbiya mburu ala hande ina ngoya mburu. Nit ñi fii sunu maam yi lan lañ doon déggee? Cere fonde dëgër këj. Ay mburu, bu mburu amoon nit ñi di jooy. Gars yi dañoo demoon ci Ibrahim bun Adham, ñu ne ko Ibrahim, Irak la dëkk. Ñu ne ko gars yi commerçant yàpp yi dañoo xëy rek ñu seeral yàpp bi. Léegi nag mu ne bàyyi leen yàpp. Ñu ne ah, mu ne bàyyi leen yàpp 10 fan. Commerçant yi di rey, duñ gis ku jënd, mënuñu koo denc, amuñu ay glacière, yàpp nëpp ñu sànni. Ñu rey, gisuñ ko jënd, ñu rey, gisuñ ko jënd, ñu rey, gisuñ ko jënd. Ñu ne déedéet, li doxul de, wàññi leen yàpp bi. Gars yi wàññi wàññi, jeex na tàkk. Mburu bi dañ koy yokk, bàyyi leen mburu bi ñu jàmb 3 jours ñu xool dañoo yokk ceeb, nañ lekk dugub. Ñaari nit bu ñu dajee, kii reere ginaar, kii reere fonde, ñoom ñaar ñu dajee, fan la fonde bi ginaar bi di feeñ? Doon leen ah bal sax bu ñu bëree fonde feeñ. Ah waaw, xoolal booy ci kaw bi nga xam ne dañoo lekk cere ba nekk tak fonde, buñ ñëwee dañu jàpp booy Dakar yi rek, yow man ngay tooñ yow, nga naan non, c'est que gars yi ñoo ma jaxasee yow. Ah, mu nga démb arab yi sax xamoon nañ ko, bu ñu amee doom dañ ko yóbbu ci kaw ba ñu nàmpal ko foofu, yar ko foofu. Yonent bi ci ñooñu la bokk. Pour lan? Pour ñu dégg arab bu baax, waaye ñu am doole ngir këng këj, parce que chaque jour jawwu àll bi moo gën a neex jawwu Madina, parce que jawwu Madina dafay am gaz carbonique yéeg caaxaan yeeg nangam, mais fële foofa nekkee oxygène rek ngay noyyi, mais fii gaz carbonique rek ngay noyyi ak biir yi kenn xamul. Moo tax chaque jour village moo ëpp jàmm, mooy gën a neex. Ba village tamit ñoo gën a ñeme. Ah, da ngay gis pour jóge ay kilomètres dox ci benn àll bu lëndëm moom fan. Démb de 2 heures du matin laa wàcc fii fan nga jóg nga jóg, bu doon Dakar la, ay xaaral dara mi wàll doo xaawee. Waaw, ñeneen ñoom dañuy wàcc rek gàddu seen saak, yor seen torche, ana wax traversé benn àll boo xamante ne ñëw fëgg ñu ubbi co Amul ragal, amul tiit, góor ak jigéen a. Mais fii nga ne yeewul dem ci douche bi sax nga naan kaña yaa ngi ci digg kër gi. Soo déggee lu la koroj koroj sax ci kaw ardoise yi, nga ne sa jabar wala lii la, mu naan la xoolal lii la la yow, ngeen di xëccoo yéen ñaar, kuy xool lii la. Loolu mooy indi problème yi. Waaw, yal na Yàlla taxaw. Inna Allaha, Yàlla, laa yughayyiru ma bi qawmin, Yàlla du changé ay nit. Suñu bëggee changement, am dund bu baax, suñu réew avancé ci mbay, ci njàng, ci santé. Xoolal tey ñett yi ma wax, ñeent yi may bëgg a wax, te ñeent yi mooy àdduna, moo yor nit. Mooy njàng, yàqu na Sénégal. Mooy santé, yàqu na Sénégal. Mooy mbay, yàqu na Sénégal. Mooy napp, yàqu na Sénégal. Te yi ñoo yor àdduna. Yii yëpp tey su ngeen demee léegi ngeen taal télé, ngeen gis gars yi di marche di yuux. Nappkat yi ñu ngi jooy, docteur yi ñu ngi jooy, enseignants yi ñu ngi jooy, baykat yaa ngi jooy. Ñeent yi moo yor àdduna, te ñun ñeent yi baaxul ci seen suñu réew. Te lan moo ko yàq? Ay nit yu toog seeni bureau, karawaatu, costume, ñemewuñu naaj. Ñoom ñoo yor affaire yi. Ñooñu ñooy régler njàng bi, ñooñu ñooy régler mbay mi, ñooñu ñooy régler napp bi. Jën yëpp, géej yëpp jaay nañ, ñoom seen yoon nekk ci. Dañuy toog, ñu jox leen xaalis, ñu ne Chinois yi dem leen ngeen napp. Chinois yi ñëw yóbbu ba yóbbaale ndoxu géej gi, xorom bi sax dañ koy, seen mbaal yi day yóbbaale xoromu géej gi, xorom bi, mbaal yi day segg xorom bi sax yóbbaale. Ñoom bu ñu feebaree ñu dem Europe faju ji ak seeni doom ak seeni jabar ak seeni, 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 ñu bàyyi ñu fi ak paracétamol ak aspirine.
Ibuprofène.
Doliprane. Boo feebaree rek nga ne sama bopp moo mel nii, foog naa ñeenti Doliprane am. Voilà. Jeex. Baykat bi day bay ba nawet bi jeex, ñu ne ko ñun ñooy xoolal. C'est pas possible. Man ma bay sama gerte ba pare, yow yaa may fixé prix boo koy jaayee.
C'est grave.
Mais fii fan lañ mës a gis loolu ci àdduna? Waaw, gouvernement bi fixé na prix bi, kilo gerte 200. Yow yaa ko doon bay, muy fixé prix. Xanaa sax buñ dajale woon baykat yëpp, réunion ñoom, ah, gerte gi lan ngeen xalaat lay jar? Baykat yi ne jaay leen, jaay leen, bàyyi ñu jaay ko 400 wala. Mais ñoom dañ, baykat bi day bay ba sonn ba indi gerte ba teg, gouvernement bi ñëw ne ko 200 laa koy jëndee, bëgg nga 200? Est-ce que waxal gaawal, aw ma temps, damay dem. Loolu daal baykat bi nekk naa ko, tegal ma ci dara boobu. Ndeysaan, waaw, tegal ma, teg sax juróomi dërëm. Non, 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 non. Xalal su dëgëree bopp, mu ne ko jënduma ko. Ba pare mu ne bu ko kenn jënd. Mu def gendarme yi taxaw leen fi, oto bu jaar ne yëpp gerte jàpp leen ko. Loolu xel la. Ah non, c'est pas possible. Non, Sénégal moo metti, Sénégal moo doy waar. Alal dëkk bi, alal yëpp sàcc nañ, sàcc nañ or bi, sàcc zircon, sàcc gaz bi, sàcc pétrole bi, sàcc jën yi, yàq suuf si, yàq mbay mi, yàq njàngale mi, yàq santé bi. Mais c'est pas possible. Te ay nit yu tuuti ñoo ñu ko teg, ay nit yu ndaw yu tuuti ñoo ñu ko teg. Ñun tamit ñu nangu. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru. Ku bëgg changement, ay changer sa bopp, Yàlla du changer kenn. Waaw, tukulóor yi nee nañ sa nokki longare, a waɗi e hoƴƴudu, a tinata ina sahi. Holko tinata? Ina wuli. Ñaamanam ñaamotaako, ɗaananam ɗaanotaako. Waaw, nelawal leen ma waay. Nit ñi di nelaw nga ne waa nelawal leen ma sama wàll. Nit ñi di lekk nga ne lekkaal leen ma sama wàll. Du dem. Soo tibbee benn danku ceeb, au lieu nga sax def sa gémmiñ, nga teg ko sa doq, doo yëg ne neex na de, loo yëg? Am na. Suñ bëggee changer, ñun ñooy changer suñu bopp. Benn waaye nee na waa Sénégal bu ñu leen yóbboon Amérique, ñu indi waa Amérique Sénégal, waa Amérique dinañ def Sénégal, dinañ defaat Sénégal Amérique, waa Sénégal defaat Amérique Sénégal.
Billaay, noonu lay dem.
Ndax danañ fexe defar ay leen fii amul stade, defar lañu lee stade. Ana mbër yi ñu commencé. Ah, fii ku bëgg a entraîner koy dem. Ah, fala saal yi baax yi ne bu ñu demee la saal lu lépp ay saal lañ ko defal, tool yi sax ñu defaat ko ay stade. Waaw, commencé di bëri, nga dégg ñu ne fii yee waa Amérique yi ñu tax waa Amérique ñoom ñëwaat Sénégal def ko nag mu naaw feew dem si dem dem, parce que problème bi mentalité yi la. Ñun fu ñu dem duñ liggéey, tappale, bëgg lu yomb. Waaw, gis nga, moo ngi nii, moo ngi nii, dégg nga, génn leen ngeen xool, dañuy yéeg ci kaw oto bi di yuuxu, nga gis mbër bi naan nii. Yal nañu Yàlla woon dëgg, wërsëgal ñu topp. Yal nañu Yàlla woon neen, wërsëgal ñu sori ko. Yàlla mu ne wa iza arada Allahu bi qawmin su, su ma nammee teg ci ay nit lu ñaaw, mbugal, fala maradda lahu, kenn mënu koo baare, kenn mënu koo téye. Allahu akbar. Su mbugalum Yàlla di wàcc kaw asmaan, amul Sénégal fii lu baax rek moo fi am, dafa am ñu fi ñaan, dafa am ñu fi tëdd. 3 mars fi ñooñu nekkoon, xaw ma le 2 mars, 2 mars la woon de.
3.
3 mars, ah, wala ñooñu nekkoon ñuy taal dëkk. Yooyu ay waxu kese la. Gis nga, Yàlla mbugalam buy ñëw kenn mënu ko téye. Maa yaftahi llaahu linnaasi min rahma fala wa maa yumsiku fala mursila. Yàlla nee na sama yërmande buy wàcc kenn mënu ko téye, su ma ko téye kenn mënu koo indi. Yàlla mbugalam buy wàcc kenn mënu ko téye. Mu ngi nii. Wa iza arada Allahu bi qawmin suu, su ma nammalee ay nit mbugal wala lu bon, fala maradda lahu, kenn mënu ko delloo. Wa ma lahum min dunihi min waal, te kat amuñu ku leen di protéger, ku koy téye ba du dal seen kaw. Kenn mënut a téye mbugal. Waaw, waaye Yàlla ñii samay taalibe, sëriñ bi la ñuy njëkki. Yàlla daa yónni woon Jibril ne ko demal dëkk sàngam nga alak la. Jibril wàcc gis benn sëriñ rek daa daw dellu. Yàlla moo ko gën a xam. Mu yegg si Yàlla ne ko Jibril, lu tax mbugaloo dëkk boobu? Mu ne ko dafa am benn waa ju baax bu fa nekk. Yàlla mu ne ko dellu, soo demee nga njëkke bu baax ko, moom ngay njëkk mbugal, doo ko mbugal waa dëkk. Allahu akbar. Jibril tiit, mu ne Yàlla lu waral muy mbugal kooku? Mu ne ko dafa gis ñu may tooñ, kanamam changé wu. Kon tey bu Yàlla doon wàcc mbugal Sénégal, ngeen def ne nit dina fi yeew. Ñaata ci ñun fii ñoo gis ñuy tooñ Yàlla ngay reetaan? Ñuy tooñ Yàlla, di xas lislaam, di xas Seydina Muhammad, ngay ree. Ñaata ci ñun fii ñoo gis ñuy tooñ Yàlla, seen kanam du changé? Yal na Yàlla yërëm borom xam-xam ba, nee na su ma gisoon munkar mënuma koo changé, su ma demee wanag deret laay saw, deret laay tuur. Ma demee wanag tuur ndox, deret mooy génn, boo yëkkatee wanag. Ndax lan? Dafa gis lu bon mu ko dindi, loolu da koy jàppoo, bu demee wanag deret mooy génn. Ñun bu ñu gisee ñuy mooy Yàlla, ñun dañuy reetaan. Ixwaan yi, huwa moom Yàlla allazi mooy ki nga xam ne yurikumul barqa, moo leen di wan melax. Xam ngeen melax? Xawfan ngeen tiit, wa tamaan ngeen yaakaar. Xawfan ngeen tiit, melax bi ni muy def, courant bi muy àndal, dënu yi muy àndal, xaacu yi. Waaye wa tamaan ngeen yaakaar ndox dina ñëw, ndax tool yi tooy, ngeen am lu ngeen bay. Wa yunsiu, Yàlla mooy sos as-saxaab, niir yi, as-siqaal yu diis yenu ndox. Yàlla bu namee mu toog dafay tàngal jaww ji, day tàng. Su jaww ji tàngee, tàngaay bi daal di yéeg jóge ci kaw suuf jëm kaw asamaan. Yàlla day def benn niir mu ñëw couverture ko, daal di koy muur ci kaw ba tàngaay boobu dootul mën a génn. Niir bi bu ñëwee daal di koy muur lépp. Léegi nag borom bi tabaaraka wa taala day jël lu sedd, benn ngelaw bu sedd, ngelaw bu sedd rek mu jaarale ko ci diggante bi. Su ko defee day am courant, mooy melax bi am. Su melaxee rek mu am dëru, yëpp yi ne tël, tàngaay ak seddaay daal di laalante rek, ndox daal di taw. Noonu mooy indi taw.
Loolu sax dafa sori pour ñu misaal leen ko, loolu dafa sori. Kenn ci yéen bu jëlee gaz, mu jël cin, cin xam ngeen cin barme, ah, mu teg ko ci gaz bi, mu ub ko. Su fekkoon ne dafa am ndox, ndox bu ndaw, 2 minutes du muy def, day ngeer. Soo ubbee kubéer bi, lan mooy génne ci kubéer bi? Ah, ndox moom fu mu jógee? Ah, parce que bi mu nekkee ci cin bi kese, benn climat la woon. Bi nga ko ubbee, ngelaw jaar na diggante cin bi ak kubéer bi, laal na kubéer bi, seddaay la, tàngaay ak seddaay suñu laalantee rek ndox day. Même bu doon frigo bi la bu congelé, soo ko ubbee 2 secondes nga gis ndox yi commencé wàcc, parce que tàngaay bi laal na seddaay. Loolu mooy indi taw. Loolu kan moo ko def? Suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg. Loolu muy sos, muy taw, muy taw àdduna bi yëpp wala dëkk bi yëpp, kër yëpp. Su fekkoon ne dafa taw ba ngoon, ñu indi kenn, ñu ne ko yaay fay facture bi. Dafa am aaya yoo xam ne boo ko jàngee dafay yokk sa imaan. Bokk na ci walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla nee na magasin asamaan yi maa ko moom te du jeex. Xoolal taw, année bu nekk mu taw, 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 taw ba taw ci biir géej gi, taw fu ñu soxlawul, taw, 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 parce que ndox mi day jeex. Bu déwénee tabaski bu jotee dañuy rey, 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 beneen tabaski bu ñëwee jën yi dañuy napp, napp, lekk, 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 après suba bu ñu delluwaatee Yàlla li mu yor du jeex. Allahu akbar. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Wa rabbi in tarakta su'aalahu yaxdabu wa bani aadama hiina yus'alu yaxdabu. Allahu akbar. Wa rabbi in tarakta su'aalahu yaxdabu wa bani aadama hiina yus'alu yaxdabu. Doomu aadama boo koy ñaan bis mu nekk, même 1000 francs waaye 2000 nekkul foofu, waaye yow démb joxuma la woon, waaye jox ma ko. Non, mais merde waay. Ah, essayé leen ko. Même sa xarit, lu mu xarit yow, am nga ko si 2000 waay, nga ñëwaat suba, oh, 2000 waay, nga ñëwaat suba, am nga ko. Mais yow, même bu doon sa papa, même bu doon sa papa, même bu doon sa yaay, waaye Yàlla nga naan am ko 2000 mu ne la am, nga ñëwaat suba al ma 2000 mu ne la am, nga ñëwaat al ma mu ne la am, nga ñëwaat al ma mu ne la am, nga bañ koo laaj mu mere la. Ay, yu tax yow tey ñëwoo?
Allahu akbar.
Waaw, suñu borom, maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Yàlla mu ne bu ngeen ma dul woon ñaan du ma leen faale. Kañ laa leen di faale? Mooy bu ngeen may ñaan ma leen di jox. Lu tax? Parce que li mu yor du jeex. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Ah, moom rek ngay ñaan mu lay may. Ba pare kontaan ci li nga koy ñaan. Doomu aadama ngay koy ñaan toujours. Yow nag dangaa mën a ñaan quoi. Li ma nit ñi waxoon ci yow dëgg la. Ñaan nga kii ba mu jeexal, léegi maa ci des. Waaw, xoolal sa jabar rek. Sa jabar yaa ko takk, mais bu la laaj dépasse, nga jox ko, jox ko. Su ma nga mu ne la ma démb de yaa ma joxoon 3000, tey rek ma mer xam. Gis nga, te pourtant sa soxna la. Waaw, yow dem ma jox la kii, mu ne waaw, bi ma demee marché ne nga ne ko yaa xam, bu marché ne ko yaa xam, man lii laa ma xam. Gis nga de, allahu akbar, te sa soxna la. Parce que mu ngo, parce que yow xam nga lu tax loolu, li nga yor day jeex, Yàlla lu mu yor du jeex. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy ngand ngand sax bañ maa ñaan, dinaa leen mbugal. Inna allazina yastakbiruuna an sayadxuluna jahannama. Ñu Yàlla woon dëgg. Huwa moom Yàlla yurikumul barqa xawfan wa tamaan wa yunsiu saxaaba siqaal. Mu ne wa yusabbihu, day sabbal, arraadu dënu. Baat bi lañ tuddee saar. Am na borom xam-xam yu ne arraad mooy malaaka la, waaye jumhur ñoom arraadu dënu la. Ba ñu ne boo déggee muy taw muy dënu, Waxal. Subhaana man yusabbihu raad bi hamdihi wal malaikatu wa yusabbihu, dina sàbbal ar raadu dënu bi hamdihi, di sant Yàlla. Yow boo déggee dënu bi ne kar dënn, looy wax? Ndeke day sàbbal Yàlla. Allahu akbar. Yàlla moo xam ne dënu daf koy sàbbal. Wal malaikatu, malaaka yi ñoom day sànn min xiifatihi, ñu ngi ragal Yàlla. Gis nga de, bu ñu gisee loolu ñoom dañoo ragal Yàlla. Ñun bu ñu gisee asamaan di xaaju di dënu, góor ñi dañuy sol, jigéen ñi def ay yaramu neen, jigéen ñi def ay yaramu neen, maam Yàlla may ñu ndox suñu dund di nekk ci mbedd yi di lambar lambar. Wa yursilu, Yàlla nee na maay yónni as-sawaa'iqa, xaacu yi. Gis nga xaacu yooyu dënu. Fa yusibu biha man yashaa'u, léeg-léeg ma dalal ko ci kenn koo xam ne moo ma neex. Xam ngeen dënu day rey, dënu courant la, su la jàppee da lay lakk nga ñuul ko. Garab bu mu dal daf koy rey, da koy damm, daf koy lakk. Fu mu dal rek musiba am. Moo tax ñu ne buy dënu da ngeen di fay seeni portable wala ngeen sàng seetu yi muur ko, wala parce que loolu daf koy xëcc. Surtout dëkk yi nga xam ne amuñu paratonnerre, ci kaw lañ koy def, moo koy yóbbu géej, courant bi lay yóbbu géej. Borom bi nee na wahum, ñoom, yu jaadiluna, ñoo ngi dàggasante fillaahi, ci Yàlla. Allahu akbar. Di dàggasante ci Yàlla, amuñu xam-xamu Yàlla, amu xam-xam ci Yàlla, di dàggasante ndeysaan ci nekk bu Yàlla kenn, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, te kenn la. Déedéet, ajaaltal aliha ilahan waahid, ndax noo mu ne def Yàlla kenn? Ñun ñoo ngi nii, loolu mun ta nekk. Am na 313 Yàlla. Wa huwa, moom Yàlla, shadidul mihaal, ku tar mbugal la, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Benn borom xam-xam dafa dégg asamaan di dënu. Gis ngeen nu muy dënoo, léeg-léeg mu ne kar daal di dóor benn dënu. Dakar ñëpp bu ñu yeewoo dañ naan dégg nga dënu biig bi, dégg nga dënu biig bi, dégg nga dënu biig bi. La man de bi ma ko déggee damaa yeewu toog ba léegi nelawaatuma, ñëpp a koy nettali ndeysaan. Te kat yërmande la, loolu yërmande la. Benn borom xam-xam nee na soo déggee dënu Yàlla moo kontaan, kon su meree nu muy mel? Ndax ndox mooy wàcc te ndox yërmande la, kon Yàlla moo kontaan muy dënu, su meree nu muy mel? Allah. Dars bi fi la yem tey, ñoo ngi jéggul suñu borom. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalaamu aleykum. Incha Allah bu ñu amee ay question.
Am naa benn la.
Tafaddal.
Ci koor gi am na dëkk yoo xamante ne seen temps bi léeg-léeg day gàtt, léeg-léeg mu gudd. Ñu doon laaj koor yooyu ndax ñun ak ñoom ñooy bokk nombre d'heures la wala si naaj bi lay basé?
Non, seen heure la ñuy xool rek, mooy mu ngi mel ne ñun ñi suñuy heure day yokk day wàññeeku, même heure julli day yokk day wàññeeku, noonu la rek. Bépp dëkk bi nga xam ne ñoo bokk jant sowandoo wala ñu bokk ay heure, dëkk yooyu mun nañu ànd woorandoo, mun nañu ànd ndogandoo. Dëkk yi nga xam ne nag ñoom dañuy nekk ci guddi rek wala ñu nekk ci bëccëg kese, borom xam-xam yi nattal nañ leen nu ñuy wooree ak nu ñuy ndogoo. Lu mel ne Canada, souvent koor heure bi dafay yokk trop, mais fekkee ñu ngi am jant ak jant ngi soo, jant ngi fenk rek, ci jant bi la ñuy dépendre. Ndax kulu washrabu xatta yatabayyanu lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswad summa atimu siyaama ila leyl. Ngo ñu ñamaatee beneen question. Bismillah.
Dama amoon benn question. Ok, ñaari question. Première question mooy maanaam jigéen mën na jiite ay moroom jigéen?
Ndax jigéen mën na jiite ay moroom jigéenam? Naam, mën na jiite ay moroom jigéenam. Boroom xam-xam yi ci mazhabu Malik ñu ne day nekk ci digg bi, ci yeneen ngir yi ñu ne day nekk ci kanam comme imaam yi ni ñuy jiite.
Mais ay jigéen, jigéen mën na jiite ay jigéen moroom.
Deuxième mooy ndax kii dina dagan ci julli mu gëm?
Ndax nit dana dagan suy julli mu gëmm? Dañ ko sib, mais yàqul julli. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Léegi ki nga xam ne moom bu jullee, buy julli su gëmmee lay gën a teel a ko xoolee.
Waaw, loolu laa ma ne dañ ko sib ci julli, mais yàqu. Am na ñoo xam ne ba la ñuy mën a teewlu mooy ñu gëm. Loolu am na ñu ma ko gis ñu yàqul julli.
Ci biir loolu noonu, nit ki buy julli, bu fekkee am na ñu jël Alxuraan ñu dem ci julli.
Looloo tax ñu bëgg doom, xam nga julli mooy jaamu Yàlla boo xam ne amul noppi, julli amul noppi. Fu nekk am nga looy def. Dañu bëgg loolu ngay def nga teewlu ko, ndax sa xel concentré wu ci julli gi ba ñu génn julli gi. Souvent ñuy julli, lu tax du ñu jëriñu julli gi? Parce que suñu xel day dem, yaram bi day nekk ci jàkka ji, ruu gi génn di fayeeku ji ak di xool portable ak dem marché ak di xool tey lan laay reere. Waaw, da ngay nekk fii ci jàkka ji, yaram bi, waaye ruu gi mu ngi bios doore. Loolu musiba la. Doomu aadama sooy julli, am na benn vidéo bu nekk ci internet bi, gars yi dañoo dugg ci jàkka ji, biñ ne allahu akbar, nga gis ñu wane seen yaram yi, ruu yi di génn, di génn, ki génn jaar bi, ki génn jaar bi, ki génn jaar bi. Biñ demee ba quatrième rakka, yaram yi, ruu yi daal di ñëwaat, daal di dugg. Loolu lañ fekkee ci julli gi, benn rakk mooy quatrième rakka. Vidéo bu jàngale la, maanaam day jàngale doomu aadama yi dañuy nekk ci jàkka ji, mais seen xel yi nekk fa, ruu yi nekk fa. Mas naa jiite benn séminaire bu ñu ma invité woon, ma dem fa ci ngoon gi tàkkusaan, defal leen waxtaan ba timis jot, ñu jiital ma. Ma jàng ay quelques aaya ci Alquran, ñaari rakk, ñaari saar yi timis yi ñuy tari ci kaw. Ñu ma sëlmalee, ñu ne ma naa def bayaan, ma jóg taxaw ne asalaamaaleykum, ñu ne ma ne leen yan aaya laa doon jàng. Toog nañ 10 minutes ñu doog ko trouvé. Maanaam kon nit ñi ñi ngi ci jàkka ji, imaam bi li muy tari xamuñ, duñ ko déglu, teewlu wuñ ko, te ci saari gàtt yi laa doon jàng. Bi ma sëlmalee, dama leen doon jàngal ne est-ce que ñu ngi doon teewlu ci julli gi. Moo tax ma ne bi ma sëlmalee, ma ne yan aaya laa doon jàng ak yan saar laa doon jàng. Bala ñu koy tontu, toog nañ ay minutes. Am na ñu tontu, mais yàgg na tuuti. Loolu mooy suñuy julli, suñu xel na nekk ci imaam li muy def, pour ñu mën a teewlu julli gi, pour suñu xel nekk ci jàkka ji, pour suñu xel nekk ci suñu yaram.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Dafa am benn waay bu ma laaj fii benn question. Ne dugg na fii si dëkk bi, di jullee si benn jàkka joo xam ne dafa am genre statue, xaw ma xërëm la wala lu mu doon daal.
Jàkka joo am?
Mais si, hein?
Jàkka bi dafa am?
Genre statue bu ñu taxawal ci buntu bi quoi, mais moom julli na ba julli ba génn, yëgu ci dara. Après mu dem, mu génn rek am ku ko ne, ah, jàkka sàngam ngay julli, foofu dañ faa tabax ay xërëm. Dem na ba xool ko gis ne waaw, noonu lañ ko tabaxee. Ñëw na laaj ma lan la ci.
Waa julleem moom julleem wér na. Léegi nag waa jàkka ji ñoo war a dindi statue bi, ndax jàkka kenn du ci def statue. Fekkee xam nañ ko, ñu wax leen ko, ñu dindi ko. Mus naa nekk ci benn tali di dox, ma gis benn jàkka boo xam ne douche yi lañ def allahu, colistra juus yi allahu lañ ci def. Ñaari fenêtre yi ci douche yi, fi ñuy demee cabinet ak fi ñuy tuure ndox, ma gis ñu def ci allahu ci colistra yi. Damaa jàdd, ñu dugg ci jàkka ji, daal di nuyoo, asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam. Ma ne seen toilette yi fan la nekk? Ñu ne ma fii. Ma ne ko est-ce que gis ngeen seen colistra yi? Ñu ne ma lu ci nekk? Ma ne ko allahu ngeen ci def, te tur Yàlla kenn du ko def ko am sobe. Ñu wiiri di wax nga dëgg de, wala bàyyi wuñ ci woon xel. Laa ilaaha, lii de suba ñu dindi ko.
Bi ma toogee 15 jours, ma jaaraat fa, am fu ma doon dem, ma gis dindi nañ. Barki démb dama ànd ak sama benn doom, ñuy ñibbi wala ñaari Baay Faal, ma gis benn oto buñ bind laa allahu illa Muhammad rasulullah. Benn kaar bu mag la. Kaar bi chaque jour kuy dem arrêt Jàmbaay, mooy kaaru Al Azhar weex bi, mooy taxaw ci station Sel bi, ci carrefour bi. Ku gis ci kanam gi na xool, laa allahu lañ ci bind, illa Muhammad rasulullah. Bi ma siggee xool ko, affaire bi jaaxal ma ko. Ma dox ba yegsi ba mu ma leer ma ne moom la. Ma nuyu leen, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ma ne ko li ngeen bind ci seen kanam oto bi, ndax xool ngeen ko? Ñu ne ma lan la? Ma ne ko lan ngeen ci bind? Ñu ne laa ilaha illa Muhammad rasulullah. Ma ne déedéet. Ñu ne ah, ma ne kaa leen ngeen xool. Non non, waaye laa ilaha illa Muhammad rasulullah ci bind, waay ñu bëri problème li waa ala sax ñoo ko bind, nga ne yow yow jàng waay. Ma ne ko non, man ñëw ñu pour xuloog yéen de, maa gis lu ngeen bind jaaduwul, rafetut, day bokk musiba la, ma ñëw pour ngeen xool. Ñu ne ma waaw, ñu wàcc ñëw. Ma ne xoolal, ku mën a liir ci yéen bi? Kenn mënu liir. Ma ne ko laa allahu ngeen ci bind, laa allah, loolu mooy yàlla amul. Ma ne ko fii ngeen def ci illa Muhammad rasulullah. Gis nga chaque jour ñoom xalifa ñi ñuy jox oto yi nañ ko peinture. Ñoom xalifa war nga di wax baar seen bopp yi de, dañuy bind ci oto yi loo xam ne daanaka kufru la, te pourtant ndeysaan ñi koy dawal duñ ci bàyyi xel, duñ ko sax xool. Ñoom gars yi jox nañ leen oto rek, ñu daal ci bind, nga fa ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Même ñe gis nga yenn saa ñu bind Aboubacar wala Umar wala Ousmane wala Ali, même Ousmane bi ñuy bind, Ousmane moom bu dekki woon dina ñëw xeex ak ñoom. Ah waaw, ya ak a doy waar. Yenn saa yi nga gis ñu bind benn bind boo xam ne benn ay alxuraan, boo jàngee alxuraan da ngay toog di jooy. Te loolu lu ko waral mooy dañuy jox kenn koo xamante ne moom ni mu ko déggee rek la ko bindee, ni mu koy déggee, waaw, rek daal di ñëw bind. Fekk du noonu. Mbir mi ay texte la, dafa am nu ñu koy bindee. Kon kooku ñoonu julleem wér na. Mais
su fekkente ne dafa ne jàng yi ñuy jàng yëpp normal, bu demaatee côté boobu waxtu jot, est-ce que mën na cee julli wala mënu cee julli?
Ndax mën naa julli foofu? Moom julliwul ci statue bi, di ci biir jàkka ji, du buntu jàkka ja. Waaw, léegi nag waa jàkka ji laa wax, ñoom la ñuy wax rek ñu jéem koo dindi, parce que bu ñu xamee ne statue la ñu dindi ko. Xanaa amoon yenn saa yi benn rek mun na fa ñëw def, waa def leen fii lii waaye rafet na rek, gaa yi def ko. Roi Baudouin am na xanaa bu fi jàll nekkee dina ma dëggal. Benn directeur dafaa ñëw rek daal di bëgg a jël benn jigéen, daal di koy def yaramu neen, yen ko benn ndaal ndax bopp bi di génne ndox, nga gis ween yeeg yaram bi mu yenu ndaal bi nii, ndox di génn ci kaw ndaal bi, mooy yooyu ñuy def kii rafetal, yooyu def gason. Gaa yi ne ko lii bu ko fi def, kii yaramu neen la def, jigéen nga def ko yaramu neen ba pare di ko yen bi ndaal ci digg hôpital bi, ñëpp di fi ñëw, lii doo ko fi def. Mais defu ko parce que wax nañ ko dëgg. Mu ngo kon nit ki buy def lu bon da ngay ñëw waxtaan ak moom ne ko lii baaxul, doo ko bàyyi noonu rek, parce que mun na ko def te xamul. Bismillah.
Mën na ñaan silmaxa.
Jullit.
Ndax mën na ñaan nekk silmaxa balaa génn àdduna?
Dégguma de.
Ndax jullit mën na ñaan nekk ku gumba?
Ndax jullit mën na jàng?
Yàlla ma Yàlla defal silmaxa balaa may dee.
Mu ñaan Yàlla, Yàlla fa Yàlla def silmaxa. Ah, déedéet.
Ndax
Ah, ndax
silmaxa yi ñoo ñu seen safara aljanna.
Waaw, mais toog ba silmaxa daal moo gën toog ba Yàlla teg la natt boobu. Ndax bët yi bu amuloon importance, Yàlla du la ko may. Beneen bi mooy léeg-léeg doomu aadama dafa ne lii moo gën ci moom, fekk loolu gënut. Waaw, doomu aadama moom na ñaan Yàlla, Yàlla may ko muy gis, Yàlla may ko mu wér, Yàlla may ko muy dox, Yàlla may ko muy liggéey ak ay loxoom, ba faay saa yu nattu Yàlla ñëwee ñu xam ne nattu la. Ndax cosaan mooy doomu aadama booy juddu Yàlla moo la may bët, Wa jaala lakum samaa wal absaara. Kon su fekkoon ne amul importance, Yàlla du la ko may. Kon Yàlla mi la ko defal xam na te loolu dafa bokk. Te bët mooy nit, bët mooy nit. Soo amul ay bët rek manqué lay handicapé ci lu bari.
Imam, par exemple ñun daa ko dañuy fréquenté suñu kër ay bokkaale ka, par exemple dañuy jékki-jékki waatee diw, te ñun daal daanaka loolu duñ neex.
Nga rectifier rek.
Te boo leen ko waxee, ñoom dañ ciy mer.
Waa, waxin bi la rek, ci waxin bi chaque jour nañuy rafetal waxin yi. Su fekkee ne ñoom bàyyi nañ ñëpp di fréquenter sa kër, loolu baax na. Alquran nee na: wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasma kalaam Allah. Suñ ñëwee di la fréquenter, indil ataaya, indil gerte, indil beñe, indil lépp, waxtaan ak ñoom, di leen waaraale ba ñu bàyyi loolu, ndax loolu la Yàlla wax. Su benn bokkaalekat ñëwee assisté la, Yàlla nee na def jox ko confiance, defal ko sécurité, après nga waar ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw imam, dama doon laajte ba xam ñii jàpp boo ci nekkee di julli pour jotali, ñii di jotali, mais ñun suñu jàkk yi bu ñuy jotali, boo jotaliwul ñu mer.
Waa, jottali moom wax naa ko fi keroog, lu jot kenn du ko jottali. Xam nga maag kii ñu ngi dem, su ma ko nee am, est-ce que jar na yow bi nekk foofu nga ne indil ma ko ma jox ko kii? Ñi nekk ci jàkk ji, ñi dégg jàkk allahu akbar bi ci biti, intéressé wu leen, bu leen intéressé woon ñu ñëw. Kon kenn waru leen koy jottali, ndax waa jàkk ji ñu ngi julli, ñoom dégg nañ, ñoom la affaire bi intéressé. Kon ñi nekk ci biti intéressé wu leen, bu leen intéressé woon danañ ñëw. Kon lan la leen koy jote? Ku julliwul nga naan ko allahu akbar, sami allahu liman hamida, moom julliwul, mu ngi nekk ci ay liggéeyam, ban njëriñ la ko amal? Jottali bokkul ci lislaam. Su jotul rek la ñuy jottali, su jotul. Par exemple, juma dafa am vendredi, courant coupé na, dagan na fi kenn nekk fee ci bunt bi di jottali, keneen nekk fa la jottali, keneen nekk fa la jottali. Lu ñu gën a dem rek ñuy gën a jottali, lu ñu gën a dem rek am kuy jottali, lu ñu gën a dem am kuy jottali, ba fu mu yem, ndax jotul. Amma bu jotee, micro la imaam bi tàkk, karwaat la, su waxee fépp riir, jarul jottali. Sénégal nag dañoo réer, dañoo bëgg a jottali, bëgg a jottali, bëgg a jottali. Am na benn jàkk boo xam ne waa ji dafa ne moom fal force dañuy jottali. Gars yi ne ko duñ jottali, mu ne dañuy jottali. Léegi Yàlla nattu ko, benn tàkkusaan ñëwul julli si, gaa yaa ngi julli, mu dégg imaam bi rek mooy wax allahu akbar, déggul rabbana wala kalaam rek, mu taw jàpp ñoo rek dagg sàppe yi ci ginnaaw, ñëw rek jël micro beneen bi branché ko, reculé. Ilimaan ne asalaamaaleykum, mu micro bi jóg taxaw. Imaam gaa yi ne ko jottali. Léegi moom doon jottali ñaari ràkka, léegi la jottali ñële. Léegi fekkoon ne ñoo ñu ngi foofu di jullee moom ñeneen ñaar ràkka yi.
C'est grave, hein? C'est
Moom ñi raw nañ ko ñaar, sëlmal nañ. Léegi moom jottali na ñaar, gaa yi ngi toog di ko xaar, xanaa yeneen ñaar yi. Gis nga problème bi. Beneen bi mooy bu ñuy julli di jottali, léegi courant bi coupé. Léegi yow ki nga doon jottali, ku koy wax ne yaa ngi julli? Gis nga, moo tax jottali amul sens su fekkee nag dafa jot. Su jotul mën nañoo jottali, mais su jotee kenn du jottali. Leer na wala? Dernière question mooy boobu ah.
Dama doon laajte si kii bi wàllu malaaka yi.
Malaaka yi.
Waaw, dañuy ñëw suba ak ngoon. Léegi bu fekkee Ñu ñëw suba ak ngoon.
Dégg ma, malaaka yi loo ci bëgg? Dañuy ñëw suba ngoon.
Waaw, ñu ñëw tey ba xam ñu ñëwaat suba wala.
Ñeneen la.
Waaw, ñeneen ñooy ñëwaat.
Ñeneen la de, comme baytul maamuur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés bu nekk 70 000 malaaka danañ fa dugg, te suñ duggee duñ ñëwaat.
Allahu akbar.
Baytul maamuur bés bu nekk 70 000 malaaka danañ fa dugg. Ñooñu di fa dugg duñ dugg, duñ fa ñëwaat, ñeneen ñooy ñëwaat. Kon malaaka yi ñaata la? Malaaka yi ñëw nit ñi. Moo tax yowmal xiyaam su ñëpp dekkee wër, nit ñi dañuy wër benn rond, jinne yi ñëw wër, ah, wëraat. Jinne yi ñëw ëpp nit ñi ñaari yoon. Malaaka yi day ñëw wër, wëraat, wëraat.
Yàlla ne yaa maasara al jinni wal ins in istataatum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard haza yawmul fasli jamaanaakum fa in kaana lakum kaydun. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Alhamdulillah.